Député di ki ko war a nekk mooy ki nga xam ne dina yërëm askanam, waaye ku dëggu, ndax ku ñu yónni la. Ndaw nag buñ ko yónnee dana laaj maandu. Kon député ku maandu moo ko war a nekk.
Dëgg la.
Doo yokk, doo wàññi, wala looy yokk lu rafet képp lay nekk. Wàññi moom waxuma ko, ndax waroo gàttañ lu mukk ci yitte askan wi. Kon député ku maandu la war a nekk. Waaye itam ku am métier la war a nekk itam nag, ba wegu, ba du dépendre ci lam fay amee ko tuut ñu di ko fay ngir ay indemnité am ak ngir mu mën a yombal liggéeyam rek. Loola nag bu nga xam ne loola du ko jaral jaay aw askanam. Alal itam du ko jaral sànq aw askanam wala mu war leen. Ndax loolu lu mën a nekk la. Kon ku maandu, ku regg, ku jub.
Surtout.
Waaye am xam-xam nag boole ci. Am vision itam. Ba boo taxawalee sa gox kenn du leen xeeb ci kàddu, kenn du leen xeeb ci jaar-jaar. Ndax itam nag gis nga département Mbacké ak Touba, ay borom xam-xam ñoo fi nekk, ay cadre ñoo fi nekk. Jànge fi ñëpp jànge, dox fi ñëpp dox.
Am lu ñëpp am.
Ba noppi bëgg a continuer rek ci situation yi boo xam ne bu ma ko sañoon wax day mel ne daal ab kaw kaw daal lañ la jàppee.
La ndeysaan.
Waaw, loolu dafa war a dakk. Kon député dafa war a maandu, war a jub, war a dëggu, war a regg, wala boog bu reggu te dina am métier daal moo xam ne dina ko doy.
Macha Allah. Ba tey ñu dikkaat ci, gis nañu élection présidentielle yi nga xam si ne moo génn, yaa ngi bokkoon ci langue politique bi di parti au pouvoir bi nga xam si ne Diomaye ci la nekkoon. Ñu gis élection législative yi nga jóge foofa dem ci ki nga xam si ne mooy Birima Mangara. Lan moo waral loolu?
Waaw, jóge mooy fa dem ci Birima Mangara. Birima Mangara maa ngi moom ñoo àndoon nekk ci coalition Diomaye. Ci ay anam yu metti, waaye ñu gëm ne changement dafa war a am. Gëm na ñu nag ñoom ñoo bokkoon projet bu ñu war a doxal, ñu rejoindre coalition Diomaye, liggéey ji liggéey bu metti. Amul nomination, mais nomination ñun taxu ñu jàpp ci mbir. Ku am patriotisme dëgg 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 doo topp nit ngir ab nomination.
Nomination si dañ la permettre nga mën a
D'accord, bëgg nga ko, waaye doo ko xeex, du la jaral di génn ay conférence de presse di wax. Moo tax mosoo see dégg. Lii nag mbirum gox la. Lii moom jàppuñ ne day mbirum Diomaye ak mbirum président Ousmane Sonko. Touba ci boppam, département Mbacké ci boppam moom ay jafe-jafe yoo xam ne ñun ni ñu gisee li nekk ci suñu bopp ak li nekk ci suñu xol ñu yéene ko département bi. Xaj na suñu bopp ñu ci gën a doy, loolu kon sañ na ko.
Dëgg la.
Nañ ko bëgg a defee ba saytu ko. Nañ ko bëgg a defal suñu bopp rek, loolu rek la.
Incha Allah.
Ñeneen ñi ci des ñëpp nag am nañ droit dem wuti, waaye wutin wi na rafet rek. Na rafet, waaye daal dañoo bëgg a saytul suñu bopp, te loolu yaakaar naa ko sañ na ko. Dañoo bëgg a saytul suñu bopp ni ñuy demee Assemblée nationale ak les fa yóbbu.
Bu weesoo loolu, bu fekkee ne dem ngeen Assemblée nationale, projet yi nga xam si ne moom la ñu xaar ci Serigne Abdou Karim Mbacké yan la?
Man bari naa ay projet, waaye ñaar ñoo ma ci gën a ñor fi mu toll nii. Comme tàmbali. Nga xam ne suñu plan quinquennal mooy 5 at yii di ñëw. Bëgg nañ koo saafara.
Incha Allah.
Du caagéen nag ñun ñoo koy def, parce que yoruñu décret, yoruñu milliards yi ñu ko defee wala ñu samp ko. Waaye idée bi ak nu muy fexe ba mu sotti mën na am.
Dëgg la.
Bi ci njëkk mooy sëriñ bi dafa wax ci Matlabul Fawzayni. Xam nga Sëriñ Tuubaa li ma la wax ne bindal nañu. Daf ñu defal projet de société bu mat sëkk. Boo demee ci Matlabul Fawzayni da ngay dégg muy wax ne waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina. Suñ boroom na ko sàmmal Tuubaa te wattu ko. Waaye ci biir sàmm gi nga koy sàmm, Sëriñ Tuubaa dafa xereñ. Dégg nga li mu wax? Non seulement suñ boroom ñaanu ko mu wattu ko donc, waaye na ko garantil wattu gi te assuré ko.
Macha Allah.
Garantie ak assurance, man ngaa jënd oto.
Te doo am assurance.
Te kenn du ko garanti.
Dëgg la.
Wala nga jënd oto ñu garanti ko te kenn du ko assuré.
Dëgg la.
Mais Sëriñ Tuubaa daa ñaan boromam mu sàmmal ko Tuubaa, garanti ko, assuré ko.
Macha Allah.
Te ñaari baat yooyu mu wax, boo doon xool langue arabe moderne mooy tolloo ak garantie bii ak assurance bii ngay def. Xoola googu xereñ.
Wallaahi ndeysaan.
Kon loolu sécurité la ñaan. Sécurité ak sécurité sociale ak yëpp daa nekk ci biir ñaan googu. Mu ñaanaat ne wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi ma in jaari. Loolu am ndox la. Loolu am ndox la. Wala tax bi daari yeeg yi ngay dégg ak yooyu yëpp dafay ñaan am ndox, ñaan sécurité, ñaan yu demee noonu. Waaye mu wax benn boo xam ne moo ñu inspiré ci projet bi. Mooy wajlub lahal xayra minal jihaati as-sitti.
Sëñ Tuubaa daa ñaan suñ Borom subhanahu wa taala ne ko lépp lu baax
Dama fekk na ñëw si Touba.
Bépp recherche, bépp lu baax lu nit di bëgg ak lépp, na ñëw Touba.
Dëgg la.
Ci juróom benn bunt yëpp na fa jaar di dugg. Xam-xam nag dafa nangu interprétation. Fii ak débordé woo ba wax lu jéggi dawee, xam-xam dina la permettre nga interpréter dara.
Dëgg la.
Fii ak yaa fii ak gisoo ku ne la sëñ bi de nee na nii la ko tekkee woon, nga maandu ca, wala diw nii la ko jàppe woon, wala kilifa gu la ëpp dayoo ci yoon wi ne la nii lañ ko jàppe woon. Ci sa xam-xam bu néew boo wutal ay frontière, am nga droit di interpréter wala nga déggee ko ci déggin bu positif, exécuté ko. Moo tax ñun day gàtt ñun loolu ñu jàpp ne rek kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmooñ ak ginnaaw kanam la sëñ bi jublu.
Mooy juróomi Ponk.
Déedéet. Man ci concrètement ci wàllum projet, donte buñ ma waxoon ne ma sëñ bi jublu ci loolu, loolu lu baax la. Man damaa jàpp ne juróom benni barab daa am Tuuba ay duggukaay, te fi ne fo fenn fu ne boo xoolee aw yiw moo fa jógee dugg Tuuba. Côté Daara Jolof lu fay jógee meew ak i xar. Côté Xelkom ak Kolobaan gii lan moo fa ëpp lu muy jógee? Gerte.
Mbay.
Waaw, nga duggaat ba tey defaat ko beneen porte boo xam ne day jógee côté jawbe, li jógee jawbe lépp te laalu ci wàllum mbay, marchandise muy jógee Mali ak yëpp. Comme que da ngay daal di àgg ci daanaka quatre sorties. Nga ñëw ci yoonu Mbàkke bi Ba ci côté Colobane yooyu, mooy foofu la fa jógee.
Mbàkke.
Laal Kaolack ak Kaolack ni mu nekk Carrefour. Liy jógee Gambie ak yooyu yëpp.
Fa la jaar.
Boo demee ci yoonu Darou Mousty, li ëpp luy dugg Touba ci ay légumes, xanaa xaj na autoroute bi, waaye fa la daan jóge côté Mboro ak yooyu.
Mboro, waaw. Noto.
Waaw. Nga jaar, nga jël yoonu Dakar bi, conteneur yi jóge fa. Ak leneen lu jëm ci commerce bu wàcc port.
Wàllum industriel.
Juróom benn barab yooyu, ñun dañuy suggérer état ak ci suñuy xam-xam ak suñuy partenaire technique et financier, juróom benn barab yëpp ñu wër ko ak i usine. Usine bu nekk du bokk ak moroom ji lu muy def. Côté Daara Jolof nañ ñu fa defal léegi boo bala nga dugg Ndindi rek, usine bu mag buy transformer meew mi ñu sànni di ko defar ak deri xar yeeg yooyu yëpp, ñoom jegee dara daral ga di ko defar ba wude yeeg yooyu mën ko jëfandikoo.
Macha Allah.
Ñaari usines yooyu na nekk foofu. Yoon Daaru Musi nañ fa def luy transformer légumes yeeg mango jeeg di ko def ay jus yeeg lépp. Côté Colobane gi yëg xel ko ak yooyu ñu def fi usine gerte yi gën fee kawe. Ñu di ko transformer, di ko nal, garder les matières premières fii nii. Mën a am tourteau d'arachide, xale yi mën a am emploi. Bu dee ci yoonu Dakar bi, ñu proposé fa port sec. Port sec en anglais mooy dry port. Mooy port boo xam ne Dañ fay def lépp mais nekkul ci ndox.
Nekkul ci ndox.
Dry port. Nañ ñu ko defal fii ba bala nga dugg autoroute bi diggante Diourbel ak Touba. Loolu biñ ko boo ko boolee lu mu néew na dina jël 20 000 emplois. Loolu benn la. Jóge ci minal jihaati sitti. Bi ci des mooy dañoo am beneen projet ci lay tënkee. Dañoo bëgg a ceinturer le département de Mbacké ak ay fermes agricoles.
Ferme agricole.
Mais ci côté chaque ferme, ci côté bi dina am benn bassin aquacole, mooy fu yar jën. Ferme agricole bi, li ñu ci jublu mooy yokk pouvoir d'achat soxna yi ak xale yi.
Liggéeyu xëyu ndaw.
Daanaka mën naa ne non lucratif la, parce que dañoo bëgg xale yi fay liggéey ji nekk actionnaire ci tool bi, mais pas salarié. Dañuy nekk actionnaire. Dañ leen di inscrire sécurité sociale pour préparer seen retraite.
Suñ demee retraite.
Parce que ñu ci bari jànguñu. Ñetti type ñooy liggéey ci tool bi. Kenn ki mooy ku am niveau jàng, ki ci des mooy ki Yàlla nattoo amul yenn niveau xam-xam yi, comme ñu mel ne man, loolu jombul kenn. Ak ay soxna. Soxna yi ñoo yor li ñuy wax packaging, emballage yeeg yooyu ñoo ko yor. Ñooy def transformation bi. Jeunes yi jàngut ñoo yor liggéey physique bi, mais nag dañuy respecter
Normal.
Code du travail, dañ ko respecté. Dañuy xam heure yu ñu wàcc en tant que doomu aadama ak heure bu ñuy xëy. Waaye itam dañ koy digitaliser, day am empreinte digitale, xam heure bi ngay wàcc, ndax ku ne xam ne digitalisation moo xew ci àdduna bi. Solaire itam lañ fay utiliser pour, xam nga, énergie, pour garder gaz carbone yeeg yooyu yëpp am na lu muy génne. Kon tool bi dañoo bëgg jeune bu fay liggéey, bu récolter 3 wala 4 mois ci li ñu ingénieur wax, agronomie wala horticole yi wax, xale bi day mën a daal di am lu mën a takke soxna te du ko ñaan kenn, du xalaat dugg ci ay gaal, dina garder dignité am ci biir këram. Bu récolté waatee ci année bi, Xam nga am nga 4 mois ñetti yoon ci année bi.
Mën na nekk.
Bu defatee beneen 4 mois, mën koo jëndal chambre à coucher bi gor yëpp yor, te du ko ñaan kenn, du ko saraxu kenn. Bu récolté waatee beneen yoon, mën a am lu mu épargner, mën a commencé dimbali ay waajuram yi nga xam ne dañuy dem di dugg ci di waas ay jën ak def yëf, mën leen a jàppale ba mën a garder dignité am. Xale yooyu 25% la ñu am ci tool bi ak ci bassin bi. Femmes yi dañuy am 25% ci tool bi ak ci bassin bi. Commune bi mu nekk am ci 5%. Bu fekkee ab individuel moom suuf si, mu am ci 5%. Day wër nag, tool yi day wër, day tàmbalee Dendey.
Da nga koy def comme usine industrielle yi.
Ay tool lay nekk rek yoo xam ne dañuy wër département bi yëpp. Da koy ceinturé ba mu fat fat taraj. Maanaam boo tàmbaloon ginnaaw Dendey fa, damay bañ a lim, mais fi département bi tàmbalee ci côté boobu, fa lay tàmbalee ñëw jaar Kër Ibra Yaasin, dala Ngaabu, jaar Saate, dem Ndokk, Daar Rahman, Pofdi, Taïf, demaat Mbul, Kayel, Madina, dëkk yooyu ngi dégg yëpp, ñëw nii Kéré Ndaw, Kéré Mbay, Mayel, Bakura, Touba Bogo, dem Misira, dem Touba Fall, fépp mat sëkk. Fenn fu nekk quartier yi leen gën a jege. Par exemple fii ñu nekk nii, ñu dëkk côté bii, ñoom bu ñu xëyee ñoo jigéen ñi yëpp, da ngay gis mbooloo mu bari mu dugg ci seeni kaar wuti côté Touba Fall. Ña nekk wetu Kër Baay Laat ñoom it wuti côté Xelkom ak Taïf. Nga xam ne ñenn ñu nekk rek ay milliers mën na faa jógee xëy dem ci tool yooyu. Waaye nag ci anam bu rafet nag. Jigéen ñi am ay blouse, am ay masque, am seeni gants, di liggéey liggéey bu civilisé boo xam ne méttiwut, di ci gagner sa vie, doo talal loxo kenn.
Macha Allah.
Tool yooyu lañ bëgg a defar. Engrais ba ñu fay jëfandikoo ñëw na ba noppi, muy engrais organominéral, engrais foliaire. Mi ngi fii, mën naa la ko won. Engrais boobu boo ko boolee ak li ñuy wax semence hybride, ñoom ñaar boo leen boolee, tool yoo ko def, rendement bu kawe ngay am.
Ngay am.
Engrais bi, ku ne xam ne ne Espagne ñoo ci man, dem naa fa ba signé ko ak ñoom, ba jël marque bi en exclusivité. Ba ma fa jógee, dem naa Italie ci benn société bi de produire semence hybride, aubergine, tomate, ay melon yëpp. Defar nañ def ba indi échantillon yi yëpp ba noppi. Am nañ itam suñuy suuf soo xam ne su élection yi jàllee dinañ fa expérimenter suñu yëfi bopp, suñu suuf bopp, tàmbali ba ñëpp xam ne tàmbali nañ ko.
Incha Allah.
Ndax commencé woon nañ ko avant ñuy dugg ci mbiri député. Kon dañ koy continuer. Loolu mooy projet phare yi nga xam ne moom lañ bëgg a def fii ci département bi.
Jërëjëf. Macha Allah.